Dem ci tribunal bu Ndakaaru, ñaari juróom ñeenti ndaw ñoo bokk Pastef te tàmbaloon opération fatt fépp. Ñooñee nag, ginnaaw bi ñu leen tegee loxo foofee ca Médina, ñu daal di am ñetti retour de parquet, daal di leen placé sous mandat de dépôt. Juge bu deuxième cabinet nag moom moo def lu nu mel, muy rek Jeunesse patriotique du Sénégal. Ginnaaw seen retour de parquet, comme ni ma ko waxee woon, loolu opération fatt fépp ba ñu doon amal itam ci Médina, ñu initié ko ci dimanche jooje, doon nag ñaax askan wi ngir ñu jëli ji seen ay carte d'identité. Ci lañu gis ne daal takk der yi dañoo ñëw ne dañuy def manifestation de participation à une manifestation non autorisée, mais également trouble à l'ordre public. Ci loolee nag lañ leen daal di tegee loxo ba yóbbu leen, yóbbuñu leen flagrant délit, waaye cabinet d'instruction la ñu mujjee ubbi ba ñoom ñooñu ñëpp ñu daal di leen teg loxo. Ci ñooñu sax am na ci ab soxna boo xam ne ay doom yu ndaw la bàyyi këram.
Te lenn rek moo leen taxoon a jóg. Sensibiliser.
Bu wax gars yi jël leen seen ay carte
jëli seen carte d'identité. Xam nga fii leen toog ni man la ñii bu ñu ñàkkee sens dëgg dëgg dëgg, dañuy dem. Te bu ñu demee fii jamono ji toll nii, pour ñu génnaat dafay xaw a difficile de. Ñaanu leen ko Yàlla nag, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñu génn ci na mu gën a gaaw, parce que leen taxoon a jóg du lenn lu dul sensibiliser. Léegi nag ñoom dem nañ ba yeewu. Boo xoolee léegi ci réseaux sociaux yi la ñuy bind, wala nga def sa statut. La majeure partie léegi loolu la ñuy def, parce que boo jógee na da ngay dem kat pour sensibiliser, wala nga dem fii na gars yi kat dem nañ jëli seen carte d'identité yi, xaw ma dañ lay boole, xaw ma nu mu fa demee.
Waaw, ndax ci sensibiliser dem wax nit ki mu jëli carte d'identité moom loolu.
Réew moo xam ne kenn Man je pense pas mu nekk délit. Man gisuma mu nekk délit. Ñoom ba ñu dem yoruñ ngàndaay.
Waaw, t-shirt dañ sol.
T-shirt la ñuy sol, ñu ràññee leen, xam ne ñii fii la ñu bokk.
Waaw.
T-shirt bi ci ginnaaw binduñ ci terroriste de. Binduñ ci ay maanaam manifestant wala leneen ak leneen, seen couleur parti lañ sol. Bind focus ca ginnaaw 2024.
Waaw.
Ñooñu da ngeen war a encadrer, ndax carte d'identité fa mu nekk, dama koy répété waat à chaque fois, fa mu nekk ci préfecture ba wala ci sous préfecture ba, foofu du place am, du place am.
Da nga fay nelaw de.
Dañ ko war a jëli parce que ñu bëri ñu ngi dox ci dëkk bi amuñ carte d'identité, te bu ñu leen ramassoon tey dañuy fanaanee.
Man lay wax.
Te ñooñu dañ ciy profité jëli sax seen carte d'identité. Ah waaw. Man de gisuma ne
Yow li ngay def nii sax ci jëli li ngay wax nii xale yi sax ñu dem jëli seen carte d'identité, mën na laa jël si yow mii.
Eh, jëli leen seen carte d'identité yi.
Ah. Waaw, loolooy dëgg de.
Fi mu nekk ci préfecture yi ak sous préfecture yi, foofu du place am.
Sa carte d'identité de, wax dëgg Yàlla, mooy sa baat. Carte d'identité moo fi faloon ki fi ne, te bu ko fiy jëlee tam moom moo ko fi jëlee.
Ah, waaw.
Donc fu waay mën a nekk, moo xam da nga ko bàyyi ci préfecture wala ci sous préfecture, dem leen jëli seen carte d'identité. Bu bésu vote ba jotee, na ñëpp dem voté ji. Yaa xam na koo mënti voté yow la concerné, mais jëli leen seen ay carte d'identité.
Te yow Très bien li ma.
Te Albourakh, dañu nekk ci jamono ji, président de la République fa waroon nekk ci mesure d'apaisement ak wut jàmm.
Dal.
Ndax nag booy yi nga booy nekkee ak askan jiite leen bay dem, danga leen war a bàyyi ci jàmm, bàyyi fa way bu rafet boo xam ne boo demee ñëpp nañ du mën a waxtaanee. Gis nga ñi nga xam ne leen dañ leen jàpp, bu doon ku nekk beneen parti tamit, taxawaay bi ñu ci am, taxawaay boobu lañ ciy am. Ndax sax dañ leen warul te téye sax ba muy am retour de parquet bañ ci ubbi ay information judiciaire, amul lu ñuy gëstu wala amul lu ñuy seet. Gis nga ñii li def nii, jeune ndaw ya bokk ci APR def nañ lu ko gën a ëpp, lu gën a diis lii. Te kenn teewu ci kenn nee ma lan.
Wallaay.
Bi président Macky Sall waxee day bàyyi fii, ñoom mobilisé woon nañ dem ca palais. Fii kan nga fi gis mu am fitu ne dafay dem buntu palais?
Naan dañ koy sargal.
Ne dañ koy sargali, amuñu autorisation. Loo fa mujjee gis ay lacrymogènes yoo xam ne dañ leen ko tiire. Tey kan moo fi am fit ne yaa ngi dem buntu palais pour dem wax ne nañu sensibiliser nit ñi pour jëli seen carte d'identité? Da nga ko gis.
Te bañ demee président dafa génn saafonte ak ñoom.
Saafonteeg ñoom.
Wallaay.
Parce que fu ñu bokk APR la ñu bokk. Léegi ay ndaw yoo xam ne dañoo bokk beneen parti di sensibiliser nit ñi pour ñu dem jëli seen carte d'identité, nga ne leen ràpp tëj, jël ay doomu jàmbur tëj, jël ay jabaru jàmbur tëj, jël ay yaayu jàmbur tëj, ba pare ne yow fi nga toog ak sa njaboot yow di nga am jàmm. Loolu ban Sénégal lañ mën a nekk? Mais mënoo am jàmm sa kër.
Non.
Nekk ci jàmm bëgg xañ keneen jàmmam. Xam nga ku def lu dul yoon, yoon mën a jël dal sa kaw. Boobaa kenn du wax. Mais ndaw boo xam ne dafa toll ci sensibiliser te kenn terewul ku sensibiliser, dama jëli sa carte d'identité. Bu fekkee ne loolu lay bañ, nit ñi duñ ko defati, parce que boo ko defee ñu jàpp la. Waaye bu la neexee ni Alpha Thiam doon def di ko bind ci miir yi, di nga ko def, ku romb dina ko liir. Bu la neexee nga jël ko bind ko ci feuille taf ko ne dem leen récupérer seen carte d'identité, dinañu ko dem jëli. Apaisement nag soo ko bëggee, jàmm soo koy ootee, yow mi nga xam ne yaay njiit ki, yow yaa war a njëkk def jàmm. Mais nit koo xam ne defu la waxu la.
Dafa nekk di sensibiliser pour wax nit ñi nañ dem jëli seen carte d'identité. Nga téye ko, non seulement waroo koo téye, di ko baajaloo, di ko retour de parquet, amoo lenn loo xam ne teg nga ko ci kawam ba mu neex la nga jël ko. Fan la ñu mës a gisee nit koo xam ne manifestation kese la, ñu ubbi ci instruction? Fan nga ko gisee ci àdduna? Lu dul Sénégal kese la am. Te ni ma lay waxee ne chacun répondra de ses actes. Lépp loo xam ne def nga ko, di nga ko fay, moo xam ci nii nga koy fayee, moo xam ci nee nga koy fayee. To jamono bii nag toll ñu foo xam ne dañuy xuloo wala nit ñi dañuy xeex wala nit ñi dañuy nekk di wàcc ci tali beek taalaka sànnante ay lacrymogène yooyu. Nit ñi dañ cee sonn parce que déjà boo xiifee yow taloo xeex. Moo tax ñuy wax ndaw ñu ne ku ci am lu la neex jëli sa carte d'identité, ku ci am lu la naqadi jëli sa carte d'identité. Vote gi li ci des bariwul, matul sax 2 weer. Boo demee ci urne bi yaa xam ki ngay voteel nga voteel ko. Mais mënoo ku wax nga ne ko da nga koy tëj ba pare nga ne famille moom nañ la bëgg. Kan ngay tëj doomam, privé ko de sa famille, privé ko de sa liberté, moom mu lay xool di am lu ko neex ci yow? Amul fenn ci Sénégal.
Mënul nekk. En plus que c'est-à-dire ñii di sensibiliser nii leer na yow ki ngay dem di waxal nii xamoo kan lay votel. Yow da nga wax rek uniquement pour sa aqulaay taalaay, ndax am na ñoo xam dañuy fàtte, xamuñ ne sax seeni carte d'identité ñu ngi ci préfecture wala ñu ngi ci sous préfecture yi, xamuñ sax fan la nekk. Am na ñoo xam ni foo leen gis ña seen carte d'identité, mais am ñoo xam ni élection ba élection la ñuy fàttali ne ñoom seeni carte d'identité kat yóbbu woon nañ ko fii pour defaraat ko, parce que ñu bari dañuy changer sax fa ñuy voté. Te yooyu pour mu am nag faw nga dem jëli sa carte d'identité. Nañu jëli seen carte d'identité yi. Kii ngay kii di wax jëli sa carte d'identité, waxu la nga votel diw de, waxu la nga votel diw tamit, daf la wax, daf la ñaax uniquement nga dem jëli sa carte d'identité. Ka ngay votel ëllëg yow yaa ko xam, ka ngay choisir yow rek yaa tax. Nit ki mën naa ànd ak Sonko, bëgg Sonko ba jour élection yi dugg ci biir mbañ gàcce li votel keneen, loolu kenn mënu ci dara. Mais yoon la nga jëli sa carte d'identité, jëli sa carte électeur plutôt, loo ci mën def nag baax na.
Mën naa am fatt fépp gi moo leen di déranger, moo leen ko def opération rek bañ a fatt fépp. Ndax boo fattee fépp peut-être que ñoom du ñu am fu ñu aw wala daf leen am lu leen di tere.
Mais fàtt le terme la rek.
Ji nga nit yi ñu fi téye te ñu nekk ay innocent, loolu seen àq rek bu leen dalee ñoom duñu mës a am lu leen neex ci àdduna. Yaa ngi fàttaliku Lamine Niass ñu jóge woon Mbuur bi Ousmane Sonko dem di wuj, yoroo xeer, yoroo gànnaay, yoroo dara.
Ouais. Yoroo dara.
Loo yore sa drapeau nga yore wala sa téléphone di sinap ki nga xam ne yow jàpp nga ne kooku mooy sa leader. Loolu lan moo ci ne?
C'est pas un délit.
Mais ku nekk am na koo xam ne moom nga bëgg. Moom président Macky Sall, am na ñoo xam ne tey boo bëggee yëngal seen xol, boo tuddee président Macky Sall nga am leen.
Ouais.
Am na ñoo xam ne boo tuddee Sonko nga am leen. Am na ñoo xam boo tuddee Bougane nga am leen. Ku ci nekk da nga am sa choix personnel. Il faut ñu respecter choix yi nit yi am. Yow jóge Mbour ñëw Dakar di sinap Ousmane Sonko pour mu dem tribunal, ñu téye la yóbbu la gendarmerie Ouakam. Boobu ak léegi ñaata weer mu ngi ci kaso bi? Kooku lan nga ko mën a tuumaal ne moom moo ko def? Même participation à une manifestation non autorisée mérité wul ñuy ubbi ay instruction di ci yóbbu ay doomu jàmbur. Mais boo demee ba nit ñi dégg ji nga lii nag moo waral nit ñi di gàddaay, ñii di exilé, ñii di jël gaal gi, parce que dëkk bi nga dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, boo demee ba ñu nar la def jaam te yow nga nekk góor, da ngay préférer lépp loo am nga bàyyi ko fa dem gàddaay dem uti leneen. Tant que lii mu ngi am, di nga dégg ne nit ñaa ngi dem ci gaal yi, bien que nag waxuñu kenn ne ko na nga dem ci gaal gi, mais boo demee ba xamatoo foo jëm moom dina am leneen loo xam ne nag loolu ngay def.
Ouais. Mbir yaa ngi noonu, c'est compliqué. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne juróom-ñeent lañu nekk ay militants ex-Pastef comme ni ñu koy waxee, ñu jàpp te lenn képp tax ñu jàpp leen mooy dañ doon sensibiliser. Bàyyi leen ci jàmm salaam, ñibbi waat seen kër.
Yàgg yàgg na ñibbi ndax kaso ba moom yaakaar naa ne. Xam naa nag am na ci am na ci ñoo xam ne li leen ñuy tuddee ay mbir ak mbir, dañoo war a tabax kaso bu bees rek tuddee leen ko, dafa tur bu mag daal di leen koy tuddee.
Amuñu fa place.
Ñu dem ca Thierno Cissé di candidat boobee nga xam ne mu ñëwoon ca Conseil constitutionnel andi liste bu 13 députés. Moom nag ñu ngi fàttali ne dañ ko tegoon loxo Alburax ginnaaw bi ko Division des investigations criminelles jël si woo feefooy ca biir Conseil constitutionnel. Li ko waraloon mooy dafa andi woon liste 13 députés boo xam ne daal nekkul ci Assemblée nationale. Mais liy waral mbir mi nag moom mooy moom Thierno Cissé moomee dafa am ku bind, muy waa banque bi nga xam foofu la ubbi woon compte am. Ñoom ñoo bind waa Conseil constitutionnel ab lettre ne leen 30 millions yooyu nga xam ne joxe na ko ci Caisse de dépôt de consignation, moom compte am clôturé na ko bu yàgg.
Léegi ñoom ci lañu rendre compte le procureur de la République. Loolu moo waral ñu daal di koy arrêté. Te bés boobee itam ci la ñëwee ànd liste 13 députés. Te liste boobee bu ñu ko xoolee itam nekkul ci Assemblée nationale. Tax ñu tegoon ko loxo moom leader bu Major 2024, di ko toppee confection de faux parrainage mais aussi faux et usage de faux en écriture publique. Ginnaaw itam bi nga xamee ne placé nañu ko sous mandat de dépôt, démb la doon taxaw ci kanamu àttekat bi, ñu daal di koy daan 6 mois de prison ferme ak 100 000 francs yoo xam ne nag moom mooy amende bi.
D'accord, mais li ñuy bind nii, man j'ai pas compris.
Li ñu bind mooy bi nga xamee ne laaj nañu ko li procureur moo ko doon laaj li mu def, lan moo tax mu def ko.
Allah.
Moom nag la mu wax rek ne na dafa doon def ay instruction la yoo xam ne c'est pas humain mais d'un être supérieur, mooy Allahu subhanahu wa taala moo ko santoon ngir mu def li mu def.
Kii fi dépassé na ma de. Franchement nag, pour dire vrai, c'est pas pour rigoler wala du genre, damay lire mais je damay réer ci biir.
Dangay xaw a réer.
Franchement, c'est-à-dire yaa bu demee ba ciy tudd Yàlla rek, y a problème quand même.
Maa xam nga ci début bi. Ci début bi nga xamee ne rek jàpp nañ ko, dañu waxoon ne Thierno àndul ak xelam.
Oui, la ñu doon wax.
Photo moo nekk noonu ma daal di koy jox waa régie. Ñoom dañu waxoon ne àndul ak xelam parce que dafa nekkoon Canada. Bu mu nekkee Canada itam ñu daal di koy andiwaat fii ci Sénégal, te ñoom ba tey xamuñu lan moo tax ñu andi ko ci anam yooyee. Wax nañu sax ni nga xam ne noonu la doon comporté woo ak ci biir këram ak yooyu, mais teewul ñu yóbbu ko ci kanamu attekat bi daal di koy atte. Bi moom nag ci début bi nga xamee ne ñu ngi koy entendre digganteem ak enquêteurs yi, li nga xam ne wax na ko, dafa ne li ñu koy toppee yépp moom moo ko def, niyeewul benn yoon.
Faute avouée.
Waaw, li ñu koy toppee yépp moom moo ko def. Li mu wax ne plaider ko non coupable mooy nee na am na compte, am na chéquier, moom moo émettre chèque bi comme caution te mosul clôturer li nga xam ne moom mooy compte am. Bi nga xam ne tam moom procureur daal na koy laaj ne ko neuf pièces yi nga xam ne déposé nga ko te nga xam ne baaxul nag, loolee dafa sëgg, tontuwul. Mais bu muy expliquer sur le fond, moom accusation faussaire yeeg loolu yëpp daf ko daal teggi. Nee na moom citoyen la boo xam ne li ko ñoroon moom mooy taxawu askanu Sénégal. Mais loolu kese moom moo taxoon mu def ko. Ñuy fàttali nag moom tam c'est un informaticien de formation.
D'accord, ah, moo nekk nii.
Moom moo nekk noonu, waaw.
D'accord, de toutes les façons daal, comme que moom dem na ba xam ne lii ñu koy toppee moom moo ko def. Ah, loolu de mooy faute avouée à moitié pardonnée. Ndax nag boo xoolee début bi, lii ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, li ñu doon wax moom mooy dafa am.
Dafa tàggoo, dafa xaw a am problème mu bopp.
D'accord, mais loolu bañ ko ci posé question, je pense que tontu na ci.
Non, tontuwul ci loolu.
Tontul ci loolu.
Waaw, tontuwul ci, ndax moom daal li mu tontu mooy li ko taxa doon candidat muy jàppale Sénégalais yi. Lu jëm ci chèque bi nga xam ne banque bi yëpp moom moo alerté ne chèque compte bi dañ ko clôturer, moom nee na clôturer compte bi.
Il a nié quoi.
Waaw, loolu moom nee na defu ko. Liste 13 députés itam buñ ko ci laajee loolee tontu bu ko. Moom daal neen li ko ñoroon mooy jàppale askanu Sénégal. Loolu moo ko ñoroon. Waaye waa këram nag wax nañu ne il ne jouit pas de toutes ses facultés mentales. Waaw, signe de déséquilibre yooyu le.
Mais amul lenn liy firnde, par exemple benn kayit bi firnde nag moom.
Waa xam nga fa mu am këyitam boo xam ne te ñoom nee nañu bi nga xam ne lii dal na ko.
Très bien, oui.
Kii ma ci waxal nee na bi nga xam ne lii dal na ko ci mbokkam yi. Dem rek am na kenn ku ma waxal ci ay mbokkam ak yooyu. Nee na bi ko mbir mi dalee lu ne def nañ ko pour mu dem hôpital, mais mosul bëgg a dem hôpital. Donc pour mu am peut-être que kayit buy attesté que ne il ne jouit pas de toutes ses facultés mentales, peut-être dafay nekk problème. Xam nga tam bu fekkee ne tey say waa kër attesté nañu ko ne danga xaw a am problème bu xel, tey ñu jàppaat te tëjaat la. Man li ma si jàpp mooy man dama jàpp ne amul, dafa am problème bu xel. Parce que ku mën a jël liste 13 députés, mu wóor na ne député yi nga dressé yépp nekkuñu à l'Assemblée nationale, nga yóbbu ko Conseil constitutionnel tout en sachant dispositif bi nekk foofu yépp, man damay jàpp ne yow àndoo ak sa xel. Thèse bi nga xam ne waa këram def nañ ko, man mënuma ko dindi.
30 millions yi mu yóbbu tam ci CDC.
Non, chèque rek la yóbbu.
Chèque rek la yóbbu.
Chèque rek la yóbbu. Moo tax banque bi ñoom ñoo bind Conseil constitutionnel pour wax ne chèque boobule amul dara.
Nañ oui.
Te moom mooy li ma lay wax ne am na lu ko dal, parce que ji nga yu mel nii su amee condamnation rek Nekkul ne mooy mbir mi.
C'est-à-dire da ngay gën a perturber
Da ngay gën a teppati nit ki. Parce que mën na fa jóge peut-être gën a teppatiku, mën na fa jóge kenn xamul. Tey waa këram bu ñu taxawee ba wax ne kii wérul, te yaa ngi gis nee na mosul def benn activité politique. Bien que waxtaan na ak soxnaam, waxtaan na ak waa këram ci ay ambition am. Moom daje na ak benn mandataire, kenn bugguma tudd turam, mais xam na daf ko ne ko jël sama numéro téléphone ndax man milliardaire laa. Kon xam nga kon peut-être que ne kooku am na leneen lu koy wax loo wala loo xam ne daal.
Moom amul, moom amutoon mandataire.
Moom mooy ñëwal boppam. Amul mandataire, amul informaticien, amul kenn, moom léppam moo koy defal boppam. Moo tax bi ñuy jàpp itam
Pour l'instant nii daal dañuy man boog damay nangu waa këram la mu wax. Parce que nii mu demee nii. Xanaa au moins sax Voilà, au moins sax
ku wér dëgg-dëgg doo ko def. Ku ànd ak sa xel dëgg dëgg dëgg, doo ñëw ba Conseil constitutionnel di andi liste. Mais député yëpp xam nañ leen, ku nekk mën nañu identifier ak kan ak kan moom mooy député.
Ak moom fan la mën a jëlee 13 députés?
Ak Ak fan la mën a jëlee 13 députés?
Te Thierno mi, je pense que Sénégalais ñu ngi koy door a découvrir ah. Bon, ci majorité bi bokk. Man boog maa ngi koy door a dégg nii. Waxuma la sax gis. Toutes les façons, comme que tëj nañ ko 6 mois ba pare amaan ko 100 000 francs CFA. Ci koo xam ne nii jam la njabootam wax moom mooy ànd ak xelam. Je pense que fa mu nekk noonu c'était pas la.
Du place am.
Nekkul place am.
Ah, xëy na
Dañu décider nag, mais nag suñu xalaat rek la ñuy wax quoi.
Dina ci jël ay mbir. En tout cas ñu ngi ko ñaanal Yàlla génne ko ci li mu dugg.
Amiin.
Ñu ñëw ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nag daal dinay diggee. Nee na daal lu toll ci 200 000 emplois par an.